Salaamaaleykum, man Griff Sougou maa ngi nuyu Impro TV. Ma gën a dellu suwaat rek si ndaw yi. Ndaw yi nañ gën a gëm seen bopp. Ndaw yi bu leen jaay seen ngor, ndax nit su demee bay toog naan yéen a ngi bale xaalis for leen benn, yablu ngeen seen bopp, yablu ngeen seen yaay, yablu ngeen seen papa. Parce que comme que raamu leen seen yaay, raamu leen seen papa, di raam na xaalis, ñàkk fayda wala ñu yab la sax mënta weesul loolu. Chaque jour ma ne àdduna daa gudd tànk, te gis nga Yàlla bës bi mu lay may nga judduwaale ko ak bës bi nit di sàkku du ma sa doon benn. Na ndaw ñi gën a bañ a teg seen bët si yenn yi, nañ teg seen bët si jom ak fulla. Ndiolé nag sama sista la, te àdduna dafa gudd tànk te ngay fàttaliku démb.
Mais Ndiolé, dellu ci Griff bi tuuti.
Dama ne.
Waaw.
Griff nga ci réew mi, tubaarkàlla macha Allah.
Dëgg la.
Noo tudd nga mer, foo dëkk nga mer, mer gu bari ñàkk la ko am bi.
Dëgg la.
Dama ne doom bu ko yaayam gërëmee am na ndam. Da ngay dimbali nit ñi te doo ko wax. Lu nu faj loo xam ne da nga koy faj, nit ñëw tubaarkàlla macha Allah di la ko expliquer, nga di ko lijjanti ci pet, di ko dox ba guddi te kenn du ko yëg. Kenn du yow ci biir
Kenn dugal si yenn yi, bugguma sax sama tur di jëmaat si yenn yi, parce que su dee benn fan sax dinaa la ngor, dinaa la teraanga. Waaye loo leen fa nekkee rek, Yàlla leen si Yàlla jàppale. Waaye sama tur bugguma foo dégg, ndax nit da ngay doon nit, wala nga investir, wala nga njëkk say mbokk, wala nga jàppale ñi nga war a jàppale. Waaye suñ demee ba nit ñi ñu leen di raamloo, di leen di baleloo, di leen di fobereloo, ana ngor, ana personnalité, ana dignité? Yàlla nañu Yàlla taxaw. Ma laaj ñuy sànq rek ma tontu la quoi, parce que comme que nee nga Griff ndax demoo Las Vegas, dañu gis ngay ànd ak Mouhamed Diallo, lax ànd ak moom. Man kilifa laa te je suis mature, te dafa am fu ma bëgg a jëm suma àdduna, am lu ma bëgg. Parce que su ma nekkee kër Sëñ Touba bi, suñu laajee damay joxe, suñu association sénégalais bi su ñëwee damay joxe. Moo tax lu bëri du ma si dugg, du ma si nekk, te dama am kayit si dëkk bi. Dafa am lu may jombale sama bopp, te bala maa dimbali kenn dama koy njëkkee si kër Sëñ Touba bi, njëkkee ko si kër maam El Hadj Malick bi, njëkk ko si kër Baye Laay, njëkk ko fenn. Mais du ma invité ay nit di pasar pasare sama xaalis, du ma ko def parce que dama ko liggéey. Ñaareel bi tamit, Médoune, sa question bi ma laaj mooy ne ko tey Mouhamed moomu maa ko présenté Sanex, maa ko présenté Abba, maa ko présenté Babs Diaspora 221. Adduna nag nekk na àdduna boo xam ne soo waxee dañ naan da ngaa soxor wala da ngaa iñaan. Xëy na man investir naa loo investir naa wala am na lu may liggéeyal sama dëkk, ndax nit nag doo gis yenn néew yu doole yi sonn, nekk si ay situation, nekk si ay problème, ngay invité ñoo xam ne tey dañ lay jay. Ndax moom Mouhamed, xam nga la suñu ànd mënul dem, parce que Médoune, loolu laa lay tontu si question ba nga wax, mooy suñu ànd lax mënta dem mooy parce que daa bëgg ku koy jay ak ku koy suq ak ku koy dunguru.
Jamuri joo yee yoo lu way di wax boo gisee ni nen ni nen ngay.
Nena ngi nen bu mag.
Lu way di wax ak lu waay di def, boo gërëmee ko sa yaay te nga gërëmee ko sa baay.
Bare bare. 10,000, 6 millions francs CFA.
6 millions francs CFA.
6 millions francs CFA, 10,000.
Te man depuis Sandaga lañ ma xamee liggéey ba tey, yoonu Yàlla tey ma nekk Atlanta, ñu jox ma fi cër lool. Kon am na loo xam ne du ma ko def, parce que nit ki soo bëggee ku lay cogg ak ku lay dunguru, man nekkuma si loolu. Te nit bala ngaa njëkke fenn, njëkkeel fa nga dëkk si Sénégal, muy sa kër bi nga dëkk ngay njëkkee, sa entourage famille ngay njëkkee, parce que fii Am na ñoo xam ne dañ lay jaay rek, dañ lay jaay rek, mu neex ñi jaay la, su méttee ñoom ñëppay dem. Tey Sénégal laa nekkoon, gisoon naa fi ñeneen ñoo doon dégg ñuy bruit yor ay milliards, tey déggatoo leen. Man su may ànd ak yow jeune, demal nga dimbali homeless yi, dimbali néew yu doole yi, ni ko kii di defee, ni ko Gorgui Dieng Sy di defee, ah, ak Sadio Mané, ñooñu di def, ñooñu ay référence lañ. Man ku ma gis sa Médoune may dem Las Vegas, lan la ma war a wax? Parce que yenn ñenn ñi ci Sénégal yi gëmuñu lenn. Ma tontu la sa benn question mooy Viviane. Viviane kenn toroxula ko, dafa dem gis lu ko doyul mu ñibbi, dafa dem gis lu ko doyul mu ñibbi. Am na yenn journaliste yu fa dem sax, man maa leen présenté Mouhamed. Te man dafa am loo xam ne bañkat laa, dërëm ak ñaar dërëm laa yemale. Man darmanko laa, te samay famille kenn ëpp leen alal, te ñuuxuma leen, toppuma leen. Waaw, Viviane nag su demee dafa am gis lu ko doyul. Waaw, waaye nag ma tontaale sa beneen question bi nga wax Médoune ne ah, dégg nga ne ñu ne Griff yaay Griff xaw ma lan ak lan.
Waaw.
Griff nga ci réew mi, tubaarkàlla macha Allah.
Dëgg la.
Noo tudd nga mer, foo dëkk nga mer, mer gu bari ñàkk la ko am bi.
Dëgg la.
Dama ne doom bu ko yaayam gërëmee am na ndam.
Tey muy njolle njolle fii la njëkk ñëw Atlanta, maa ko njëkk a teral fii, gàtte ko boobu ngi ñëw pour accoucher, man ne ko teral buy woyaan yégal ma may la. Kooku sama sista la. Ku ne seq naa yow teraanga, waaye àdduna la may wax rek, xaalis moo tax tey ku nekk di jaay sa ngor. Xaalis a nekk ku nekk xamatul àdduna. Xaalis a nekk ñu lay ñuuxu wala ñu lay dunguru wala di la coggulu. Mouhamed Mour Gueye nit ku baax la, ku am xol bu rafet la, waaye amul conseil. Ah, pourquoi amul conseil? Parce que soo koy wax dëgg du la jege. Ñëw na Atlanta fii seet si ma, ma yóbbu ko si ay kër kilifa moo xam ne Griff mii kat day ànd ak ay responsabilité. Man bañkat laa, du ma dem fenn fu may xeebee, du ma dem, sama nit du dem fenn foo xam ne dañ koy gis di ko tuuteel. Ndax kuy may xomle si di dimbali ay nit. Médoune, gis nga Sénégal laa jóge nii, li ma xëy di joxe ba keroog may ñëw, te am na yoo xam ne wanewu ma ko moo ëpp, te damaa am kayit si dëkk bi. La ma waxoon si sama vidéo rek Médoune, koo gis muy pasare pasare sa alal, sa xaalis jaarul si yoon, liggéeyoo ko. Waaw, na ndaw yi gën a gëm seen bopp te gëm seen yaay yi ak seen papa yi, bañ di dunguru kenn wala di coggu kenn wala nga dem fu ñu lay xeebee. Yàlla rek a fi nekk, Yàlla rek mooy joxe, Yàlla mooy dimbalati, Yàlla mooy jox. Seen bopp rek, gën a delloo seen xel si yaay ak papa, te bu dara faq seen bët, bu leen dara gondi. Am na loo xam ne nit dina bëgg bës mu jaral ko lu ne, nit dina bëgg tur mu jaral ko yu ne lu ne, waaye na ngeen jàpp ne yow miy ndaw wala yow miy jeune di jigéen, gëmal sa bopp, gëmal ki nangoo am jom ak ki nangoo liggéey ak kiy dimbali doomu aadama yi ak kiy joxe te Yàlla tax ak kiy jàppal te Yàlla tax. Àdduna dafa doy waar. Ñoon cherché bës yëpp, bëgg tur yëpp, ñu bëri daanu nañ, ñu bëri yoratuñu. Soo waxee nag ni ñuy jël ne dafa soxor wala amu ko wala nangam nangam, yor nañ lu ko ëpp, waaye dañuy fekk ñuy bëgg di investir, di liggéey loo xam ne ay nit dinañ si mën di liggéey di jariñu. Xaalis su jógee fenn rek ñëpp di mbaw, di bruit, di wax. Looy wax te lekkoo si naanoo si amul njariñ. Amérique doo ko liggéey sa xaalis di ko pasar pasare si yenn yi amul. Xam naa fi ay Gambien yoo xam ne ay milliardaires lañ, tabax ay këru 1 milliard Sénégal. Xam fi Sénégal yoo xam ne dañoo tabax ay 1 milliard Sénégal, doo leen dégg si lu ñàkk fayda. Soo yoree xaalis as tuuti, di nga gis saytaane yi, di nga gis dunguru yi, di nga gis ruubekat yi, di nga gis naafeq yi, di nga gis lépp. Te man su may ànd ak yow te doo dégg ay dëgg, ma def baaraas. Maa moom soo bopp, ma xam ay borom daraja 100 000 yoon. Fréquenté wu ma kenn, ñooxuma kenn, te sama yaay juru kuy cogg, sama baay juru kuy cogg. Vainqueur soo ko doonee, Bañkat ngay doon, Yàlla di la dimbali. Waaye soo nekkee nit koo xam ne mënuloo sa bopp dara, lu waa yor nga koy ñuux, ndax am na ñoo xam ne si loolu la ñuy deewee. Waaye gëm leen seen bopp, yéen ndaw yi, bu leen dara foq, surtout moodu moodu yi ak faatu faatu yi, bu leen dara jaaxal. Personnalité ak dignité mooy lépp. Yàlla neen Yàlla dolli sutura. Di gërëm suma yaay, di gërëm suma papa, di gërëm Pro TV, ñoom Medoune, maa ngi lay gërëm bu baax sa interview bi. Ah, maa ngi gërëm tamit caméraman bi. Yàlla neen Yàlla jàppale te may leen jàmm.